Millions de francs CFA. Kandji Production a été victime. Ci la demee moom porter plainte moom Kandji. Bi mu porter plainte, ñu jàpp courtier ba, jàpp ndijaayu ki jaan, ndax ki jaan Kandji dafa daw. Dégg nga wax ji?
Bu baax.
Mais la famille ñoom tamit, quelle que soit valeur bâtiment bi, ñoom tamit dañu porter woon plainte pour démolition nangam ak nangam. Nii la cas bi demee. Loolu mooy yóbbu mbir yi ci yoon. Il a été placé en garde à vue. Ba Yàlla def na le juge relaxé na ko tey.
Ah, alhamdulilah.
Ba ñibbi na këram, mu ngi ci njabootam.
Macha Allah.
Maintenant gëm nañu yoon, selon ses avocats, gëm nañu yoon te gëm nañ ni que dëkk bi am na yoon. Kandji jënd na mbir de bonne foi. Jaar ko fi mu ko war a jaar, ndax du dof, ci bâtiment lay liggéey. Léegi nag yoon mooy def liggéeyam, yoon mooy def liggéeyam, ndax ñële jot nañu seen alal, mais Kandji moo war a jot alalam.
Normalement, comme yor na ay papier.
Te gis nga ma jigéen, Sénégal nañuy bàyyi di gaawantu ak di gaawtu. Sur l'affaire Kandji, démb laa xamee nit ñi ni ñu foowee.
Ci naka, sëñ Ngor?
Ma jigéen, xoolal monde làmb.
Nu mu yaatoo.
Ni mu yaatoo ak ni ñu gërëmee Kandji bés bu ne. Kandji da yaa ma defal lii. Ba diw feebare yaa fa jiitu. Kandji day suñu kër ga bañ ko naree màbbal, ginnaaw Yàlla ak yow. Ma jigéen, amul benn nitu làmb bu pipe moo.
Waaw, ah, loolu moom c'est vrai, personne n'a parlé. Ah bon, dégguma ko bokk.
Personne. Kandji lii muy daj ci làmb, billahi wallahi, barke alquranul karim, bu ko neexoon bañ ko ci fekk, ndax liggéey nekk ci CNG, c'est du bénévolat. Kandji, il a une entreprise bu embauché gàtt gàtt plus de 300 personnes.
Macha Allah.
Kandji a une capitale de presque des centaines de millions. Macha Allah.
Macha Allah.
Am musta am benn antécédent judiciaire, musta am demlante ak yoon, musta am demlante ak nit. Kandji, je le connais, man buur, barke Cheikhul Khadim, ëpp na 10 ans. C'est un homme droit, un homme sincère, un homme très solidaire, un homme social, un homme droit.
Macha Allah.
Barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasulillah, billahi wallahi tallahi, Kandji fajaluma soxla, jëlaluma ordonnance, joxe lu ma dépasse, fayalu ma luyaas, barke sëñ Mbàkke Madina.
Waaw.
Mais li may xam ci moom, Kandji ku teel a fight life am la. Ma jigéen, yaa ngi rappelé wu bi Kandji di ñëw ci làmb, di gàddu kaan, sol mbaxane pëlëm ba, di organiser ay combat, nekk un jeune promoteur, xale bu tuuti ñëw ci te jamono boobu y avait que des puissants. Gaston Xaali Mbeng, Tabaski fa mboj mi ci Dagana, léegi Nicolay Enco, y avait les Aziz Ndiaye, Aziz Production, y avait les Assane Ndiaye, Assane Ndiaye Production, ah, y avait des Aline Badara Mbaye Petit. Mu ñëw nekk benn xale di jël as tuutam di ko def ci làmb, di sonn. Bu teyee mu perte, grâce mu ñàkk, dem wutiwaat ko ba ñépp xam ko ci. Mu dem ba mu yàgg ne ok, bàyyil kat ma continuer suma liggéey, je peux rendre la lutte service autrement. Ñëw tey nekk le porte-parole du CNG. Lépp lu lëntoon nit, bu la lëntee midi, midi 30, Kandji génn indi ci ay leeral.
Dëgg la.
Ci benn façon bu maanaam benn maanaam élégance bi muy dégager ak yar bi muy dégager. Donc ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Comme dellu na ci njabootam.
Macha Allah.
Ñu di ko massawu le président Kandji, di massawu ak njabootam, di massawu waa kër sëriñam, waa kër Sëñ Cheikh Abdou Rahman, waa kër Cheikh Abdoulaye Mbacke borom dër bi. Démb kenn nelawul. Man démb dama xëqanteeg Baye Ndiaye ne ko dañ fay dem. Billahi wal kitaab, Baye Ndiaye ne ma saa yi dal la sa xel, Kandji deful dara. Donc pour ñi xamul ak di wax, Dossier bi nii la demee. Kandji a été victime. Il a été escroqué, arnaqué par ay nit pour sur une somme de 30 millions. Ka ko defoon daw na. Leer na.
Leer na moom.
Jërëjëf.
Merci pour les précisions.
ñu jàll ci Leneen. Waaw, ma ji waa ahlu commentaire ñu ngi lay nuyu ah.
Waaw, aywa sëñ bu moom laa bëggoon sax bëggee leen ba pare.
Waaw, mu ngi noonu. Kon waa ahlu commentaire, balaa ñoo dugg sur le vif du sujet rek, ñu nuyu leen ah Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos, suñu mbokk mi mbay ah, moom tamit vraiment ah nee nañu bëggoon nañu mu ne merci buur, ndax man affaire de Kandji bi bëggoon naa mu leer. Jërëjëf, kon leeral leen fii lay reere ah. Essa Bangoura ne Noël li, jërëjëf Issa, kontaan naa ci yow yaa ndawtal. Ibulaay Kana moom di suñu li mu def ni dafa am solo gi étoile bi mooy boo abonné ci site bi, dafa lay laaj est-ce que da nga bëgg abonné benn forfait 750 francs, 1000 francs pour uniquement dimbali wala jàppale bii Promédia. Lii mu def ni badge la, benn badge fans. Kon Ibulaay Kan, jërëjëf, kontaan nañu ah. Aliou Ndiaye, jërëjëf Aliou, yow dugg nga ci newel gi, sama xol sedd na ah. Ayta Malick ah, toujours ah Ayta, ñoo ngi lay ziar bu baax, wax dëgg yàlla ah. Amadou Sy, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax ah. Mu ne buur émission bi mënu ma ko fàtte. Andi kol borom newel li, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ibra 152 moom tamit toujours présent. Ibra, yow itamit ñoo ngi lay nuyu bu baax ah, wax dëgg yàlla, di nuyu Alsane Kane, di nuyu Alaaji Bonbon ah, Thierno Ba suñu pël bi ah ñëw na. Mansour Kandé moom itamit suñu xol sedd na. La citoyenne africaine ne Noël yi, ma ne ko neex na. Kon la citoyenne ah, suñu xol sedd na ah. Baye Niang ah nee na la moo dal Kandji, leeral nañu ko léegi Baye vraiment ah. Basirou Samb, jërëjëf ah, suñu goro bu ñàkk njëriñ bi wala am na njëriñ.
Ah, xaw ma de, laajte ko.
Ah, Basirou Samb, jërëjëf, ñoo ngi lay nuyu ah. Pape Fall, yow tamit ñu ngi lay nuyu baax. Ak kan ku des, ak kan, ak kan, ak kan, Maguette ah, Maguette Mbeng.
Mame Gor Dieng.
Waa Maam Gor Dieng ah, Malick Diop, Malick Diop, way way ah, way way.
Ndiaga Diallo.
Walaay ndeysaan. Ibra, ñoo ngi lay nuyu ah. Ak kan nga ni? Ak Barham Diouf, turandoo Barham ah.
Barham Diouf yi. Waaw.
Amadou Sy, ñoo ngi koy nuyu ah. Cheikhou Ndom ah, Fallou Sall, ñoo ngi lay nuyu bu baax ah. Demba Fanta, ñoo ngi koy nuyu bu baax. Cheikh Ndiaye, Maam Gor Dieng. Defe naa jeex na. Yonde Yonde dikk na. Ah, Barham Diouf, turandoo Barham. Ah, Omar Sall, Yonde Strong Info. Ndam Cheikhou Dia, gars yi nuyu naa leen. Kon nag ñu dugg ci émission bi. Xaar Mbay, ñu ngi tàmbale acca na ko daal.
Alors sëñ Bour, ñu commencé wax ci shooting bi. Bien vrai que ñun waxoon nañ si parce que ñun gisoon nañu image yi.
Waaw, amoon na image yu fuité.
Waaw, donc.
Li may wax ma ji maa dina neex tey ay supporter.
Ah. Ah, ñu jox leen Noël yi rek wala ñu jënd ci Noël yi rek.
Waaw, parce que damay dugg dans le vif du sujet.
Aywa, ñëwal.
Keroog bu ñu xoolee bataille communicationnelle bi la ñu développé keroog. Déglu nga Pape Sarr. Dugg moom incriminé Edouard dim la jox. Taxal ko ci wàllu sëriñ, ne ko kër da ngaa dox ba dugg sama kër. Yàq leen lu mel ni xame Mor Diouf dugg. Xëpp ci kaani ne neex neex naqari Ama Baldé dafay tëdd. Loolu waxi supporter la. La communication de Modou Lo ñëw tamit vraiment.
Yëngal gémm.
Yëgal ko. Mais dem ma ji dañu seetaan les deux vidéos yi gars yi jot a def ci shooting bi, ki ko def di Buzz Pro ak Lutte TV. Vidéo waaye ngi seen affiche, seen affiche. Gis naa ñaari mbër yëpp en mouvement, pour dire vrai. Mais ma jigéen, Franc dafa jël masse.
De façon.
Non, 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 il faut qu'on le dise.
Dafa ëpp.
Dafa ëpp. Tey boo xoolee mook Ama Baldé bi ñuy tëb def appui avant jugaat yëkkati loxo serré, Ama Baldé était plus à l'aise que Franc. Oui.
Daa mel loolu neexu la de.
Franc bu yëkkatee loxo yi, loxo yi du yegg, du daje. Lan mooy expliquer loolu? Muscle.
Macha Allah.
Il a chargé ses muscles. Bu ñu dee xool, Ama Baldé est le plus athlétique. Waxuma waxi supporter ah.
Non, c'est clair.
Damay wax loo xam ne ku mu neex jëla, ku mu neex bàyyil. Ama Baldé moo ëpp flexibilité. Tey bu ñu doon daje tey, Ama Baldé mooy gën a gaaw. Bu ñu àndoon rëpp, Ama Baldé moo koy njëkk jug. Ma jigéen, dama ko waxoon ci.
Ci diggante Reug Reug, Thierno Loum, ñu ngi koy nuyu, mu ne masse
bu compact la
bu compact la yor. D'accord naa,